Ba. Alif. Laam. Laam. Talal leen si bi ñaan.
Amiin barke Borom Tuubaa. Amiin barke Borom Tuubaa.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak groupe de communication bu Touba ca kanam, xam ngeen ne bu ngeen déggee xale yi, dégg alxuraan ji, xam ne ñu ngi ci pàcc bu am solo boo xam ne Touba ca kanam ma ngi koy liggéey, muy daara yi nga xam ne Touba ca kanam moo koy fàggu, tabax ko ci anam bu mucc ayib. Daara joo xam ne day jege askan wi ba xale yi mën a jóge seen kër ñëw di jàng si te duñu fay dara, ñu duppee ko daara tànneef. Daara ji ñu nekk nag, daara joo xam ne moom la ñu ubbi fan yi, sëriñ Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bi ñëw daloo ko, dalal gone yi. Tey ñu daje fi ak sëriñ Saliou Diakhaté mi nga xam ne moom moo jiite wàllu woowu, nekk ci commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam, dajale waajuru dong yi, waxtaan ak ñoom, jël ay tenue jox ko dong yi. Daara ji nag ci ñaari niveau la: benn bi dafa nekk ci kaw, léegi soxna yi ñoo fay jàngee, benn bi nekk ci suuf, góor yàlla yi ñoo fiy jàngee. Muy anam wu am solo, mu tënkal leen situation daara ji ak ni ñu bëggee dong yi nekkee fi ak ni ñu bëggee waajur yi nekkee fi, muy la am solo. Sëriñ Saliou, daara tànne fi nga xam ne Touba ca kanam ñu ngi koy liggéey, ñaata daara ngeen liggéeyagum? Ak it bëgg nañ xam effectif bi, parce que bu ma jubloo ci effectif bi, ndax dafa mel ne bu ma déggee ci biir wax, lépp Touba ca kanam moo ko jël en charge, moo tabax barab bi, moo jël ay jàngalekat yoo xam ne dafa leen tànn ci biir yi jàngalekat, ci seen xarañteef, indi leen ngir ñu jàngal xale yi. Touba ca kanam yoral leen lépp. Xale yi dañuy jóge seen kër, dox ñëw jàng si. Loolu yaakaar naa ne lu am solo.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Cheikh. Lii mooy ñetteelu daara.
Ñetteelu daara.
Ci daara yi tànnee fii Touba ci kanam tijjeegul. Incha allahu rabbi balaa yàgg.
Waaw.
Bu ñeenteel bi dana nopp incha allah.
Macha allah, macha
Moom it daanaka liggéey ba noppi. Kon li muy wane mooy Touba ci kanam mi ngi jëlagun en charge fi mu ne 300 ndongo daara.
300 ndongo daara.
300 ndongo daara.
Yoo xam ne.
Ak 15 sëriñ daara.
Macha allah.
Yoo xam ne ñi ngi liggéey fii ci moom. Fi ne daara ji rek, Ñeent ñi fiy jàngale, juróom ñi fiy jàngale.
Waaw. Waaw.
Bi ñuy tànn pour mën leen a jàng ci plateforme bi, ñi defoon demande bi 15 la ñu toll.
15 la yoon.
Mais 18 ci jàll. Kenn ki dañ ko wutiwaat. Kon mooy wane ne du rek jàngalekat bu mu mën di doon la ñu soxla. Am na ay sart yu xaw a kii. Fexe na it ba dana warloo ak yow loo xam ne yeesu.
Macha allah.
Yeesu, yeesu.
Sa xel dina mën a dal.
Sa xel dana mën a dal Ba nga mën a tal xale yi.
ba nga tal xale yi. Lu am solo la.
Da nga mën a teel a xëy si toog liggéey ba sa liggéey jeex, ndax dana la war lu tane.
Barab bi ngay jàngalee it vraiment dëgg-dëgg.
Waaw, dana fexe ba nekkuwaay bi.
Nga nekk waay.
Alxuraan moom kenn mënu koo fay. Waaye nag dana fexe ba nga mën a liggéey. Béréb bi nag moom it tawarkàlla, gis nga ko, wax dëgg yàlla, ku sañoon sa daara mel nii.
Effectivement.
Yaakaar naa daara yu bari bu ñu gisee daara yi Touba Ca Kanam bi, danañ gën a xemmim daara ji ni mu mel.
Macha allah.
Loolu la. Léegi nag ñu ngi ko tàmbale woon ci ñeenti xibla yi.
Waaw, ñeenti
Bii mooy bi nga xam ne moo féete woon penku bi. Féete woon penku bi.
Muy barab yu ko yittewoo nag ah.
Béréb Firnde ji mooy bis bi ñu def inscription yi, toujours dañuy am lu ëpp.
Dëgg dëgg. Waaw. Seetal loolu ndeysaan.
Inscription yi li ñëwoon ci bés bi, bi ñu ko déclaré, am nañ lu ëpp li nga xam ne fi mu ne nii am nañ liste d'attente boo xam ne mënaguñ ko jël.
Wallaay. Wallaay. Te bu ngeen sañoon jël ñëpp. Mais capacité yi aussi.
Bu ñu sañoon jël Waaw.
Pour mën a respecter it njàng mi ak njàngale mi, am na lim boo xam ne moom la ñu war a mën a jël.
Foofu la, ndax loolooy tax njàng mi mën a jaar yoon.
Jaar yoon.
Loolu nag jàpp naa ne man bu ma amoon sañ-sañ sax, xam naa ne Muhsinu, ndax Touba Ca Kanam chaque at mu defar ñaari daara, ñetti daara.
Waaw.
Ñi nga xam ne suñu borom defal na leen tawfeex, ndax daara ji fi mu ne, boo xoolee daara ji mi ngi coûté ay 35 millions environ.
Vraiment loolu Ñi mën a tabax daara jébbal ko Touba Ca Kanam bëri na.
Wax dëgg yàlla Touba Ca Kanam, wala mu xalaat ne Touba Ca Kanam bëgg naa defar daara tànn ci béréb sàngam, mu ñëw ne ko daara jooju man maa ko sasoo ren.
Wallahi lu am solo la loolu.
Jàpp naa ne Sadaxa jaariya la boo xam ne ba yowmal xiyaam.
Te lii daf fiy sax.
Ca da nga nekk sa bureau di liggéey.
Ba àddina tukki, waaw.
Wala sax nga bëgg a nekk ab jàngalekat ba pare nekk ci bureau bi.
Waaw, ba tey.
Mën nga woo ci bureau bi, laajte Touba Ca Kanam ñaata lay fay ab jàngalekatam.
Ca lu am solo la.
Nga ne man léegi chaque weer Jël naa charge lu toll noonu.
Jël naa ko en charge. Macha Allah.
Di ko fayal, ndax xam ne yow boo yaa ngi ci bureau ba, waaye yow yaa nekk ci mbaar mi.
Wallaay, wallaay.
Ndax ka nekk ci mbaar mi sa loolu nga ko jox moom.
Daanaka yow yaa jàngale alxuraan rek ak li ñu wax.
Système bu baax la ci ki yeewu.
Ak am solo.
Ki bëgg a rënk alalam.
Ci ki xam li xew.
Waaw.
Bëgg a rawale.
Di ko Sëñ Muntaxa di
Te it nag système éducatif bi aussi da ngeen ko tënk ci lu am solo, programme bu am solo la. Dégg naa leen 3 at, juróom-benn, 4 at, 6 at, c'est
Waaw, ñun bu njëkk ca loolu Yàlla def na ci tawfeex, ndax xam nga 2023 la liggéey bi tàmbali woon. Daara Gédé gee nga xam ne moom lañu tàmbali woon a ña fa dale woon 2023. Am na ci ñu wàcc ba fii may waxee yow ci koor gi doon nañ naafila.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Maanaam 3 at yi am na ci ñu dalal bañ wàcc ci ba tàmbali ca toppaat.
Macha Allah.
Kon 4 at yi ñu jàpp ne ma koy wax manu na ma expérience ñu ko tàmbalee dund ci ñun suñu biir.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñi naan nit sëriñ bi def rek jàmbaar jàmbaar, léegi ñu jox nañu programme bu leer comme ni école amee programme booy jàngi, noonu la daara ji amee programme bu leer boo xam ne ci ni ñu war a jàngale.
Te yéen fi ñu toll nii xale yooyu tey ku ci noppi fii war nañ laa mën a verser ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim nga dem jàngee xam-xam.
Même programme bi la.
Attention, lu am solo la.
Même programme bi la.
Waaw, nga xam ne tey mën nañ la tàmbalee fii ci dalal la baa ba ca njombaxtal la. Mais ëllëg xalif général des mourides mën na fi génnee. Ëllëg président de la république mën na fi génnee. Ëllëg bay médecins yi mag mën nañ fi génnee.
Alhamdulilah.
Loolu yaakaar naa ne lu am solo la.
Loolu mooy jubluwaay bi.
Effectif bi, yaa ngi wax sànq ne donc bu nekk lu jege 2000 Touba Ca Kanam dana ko frais ci moom pour mu mën a jàng.
Waaw, ndax boo xoolee li ñuy fay jàngalekat yi. Li jàngalekat yi waxtu ñu fi nekkee mooy ndekki ak añ.
Lépp yéen a leen ko yoreel.
Ak courant bi yooyu boo ak ñoo leen ko yëpp Touba Ca Kanam gàddu 100%.
Macha Allah.
Loolu nag jàpp naa ne am na ñoo xam ne it wax dëgg jàngalekat yi nga xam ne dañuy nekk ci daara yi ak daara moderne yi. Am na warteef yi nga xam ne war na ci état it war na ci waaye bàyyiwaale xel. Fu mel ne Touba Ca Kanam, ndax loolu dana ko gën a yombalal.
Macha Allah.
Mu gën a gaawal ab jéegoom ci gën a mën a tasaare daara yi ci koñ. Ndax charge fixe yi wàññeekoo rek dana tax ñu gën mën a gaawal ci
Kon daal sëñ Saliou, Waaye sànq wax nga lu am solo. Ñi Yàlla mënee gan. Daara ji ngeen tabaxee ko ci 35 millions. Jël fi effectif boo xam ne presque dina toll ci 200 dong wala lu ko jege.
Waaw kay.
Nga jàngal leen duñ fay dara. Utal leen ay jàngalekat, teg leen ci condition yi gën. Loolu jàpp naa ne dëgg dëgg jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi nag.
Fii la tàmbalee.
Mën naa bàyyi xel de.
Ca sakkan na lool. Sakkan na lool.
Wax nga it ne ku mën a jaayante sax man jàngalekat yi jël naa leen en charge. Dëgg dëgg nit ñi fi ñu mën a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi bëri na de.
Ci lu wóor.
Te yëpp ay occasion la, te lii bu yaatoo dafa na mel ne jafe-jafe yi ñu am ci dëkk bi ci ñàkk jàng day daal di jeex.
Ak taxawaalu beeg yelwaan bi, ñaar yooyu yëpp lay xeexaale xam nga. Ndax fi mu ne nit ki day ñëw jàng si dellu kër baayam.
Dellu kër baayam.
Taxawaaloo ak yelwaan yooyu yëpp day daal di
Te lii benn pàcc la ci li Touba Ca Kanam di def ci éducation. Ndabal daara aussi di lu am solo. Ñaata junniy bool ngeen jënd yóbbu ko ci ay daara ngir xale yi bañ a dem yalwaan yi?
Dañuy romb nañ 9000 bool.
9000 bool.
Yoo xam ne dèjà ñu ngi koy tëbb.
9000 dong yoo xam ne fi ñu toll nii fexe ngeen ba dootuñu yalwaan yi.
Mi ngi noonu. Bu dee formation yi formé nañ presque
Sëriñ daara yi ngeen tàggat leen, 2000 sëriñ daara ngeen tàggat leen. Kon Touba Ca Kanam ku ne daara ñor na ko, ku ko wax boo ñëwee di nga am firnde li.
Da nga am firnde yu leer.
Tabax daara tuddee ko daara tànneef, ut ay jàngalekat ak i dong ñuy jàng duñ fay dara, dem ci daara traditionnel yi jënd fa luñ toll ci 9000 bool ngir gone yi bañ a dem yalwaañ, du añ du reer di ndékki, jël jàngalekat bi tàggat ko. Ah, scientifique nag, macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Kon ñu sant la bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax suñu Cheikh, jërëjëf, leen jaajëfal ci liggéey bi.
Tey tàllal loxo ñëpp nag.
Waaw kay, amiin.
Nañ ñëw jàpp ci Touba Ca Kanam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax benn saan nga jëm ci picc yu bëri. Te lii nag mooy avenir u àddina, mooy éducation.
Jërëjëf.
Wax ma yan ndaw nga yor.
Ma wax la sa ëllëg, ok.
Ëllëgu réew.
Alhamdulilah.
Jërëjëf. Foofu lañ ko tëjee ci wax ma yan ndaw nga yor, ma wax la luy sa ëllëgu réew. Dëgg dëgg Touba Ca Kanam mën nañ wax ne mu ngi fépp nag, waaye pàcc bii lu ko ëpp solo amul, muy éducation. Kon yéen yi nga xam ne am ngeen tawféex, ngalawaay ñoo leen jokkoo ak commission scientifique. 35 millions du dara, te nit a ngi tabax këru 100 million, te bés boo wàccee liggéey kër ga nga tabax def ci 100 million, néeg ba nga daan tëdd lañ lay njëkk a génne, lal ba nga daan tëdd lañ lay njëkk a wàccee, génne la ca kër ga, yóbbu la ca barab. Te kër googu kenn mun laa wax nan lay mujjee. Waaye xam nga lii di 35 millions, ñu jël ay ndaw ñu jigéen ak ñu góor indi leen fi ñuy jàng alxuraan ba ëllëg ñu mën a taxaw seen diine, taxaw seen réew. Dëgg dëgg benn sànni la nga jam ci ay picc yu bëri. Kon Touba Ca Kanam ak commission scientifique ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man.